Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amale woon akum ngandam rassemblement ca Milan, te ci li ni mel mu oowoon moodu moodu yi ngir ñooñee daal di bokk ci plan de redressement économique bi, si ñu daal di aal réewu Sénégal xaalis. Bu ko defee réewu Sénégal dina dem ba dootul dépendre ci institution internationale yu mel ni que FMI wala Banque mondiale. Daal di leen di xamal que ne buñ amalee loolu, réewu Sénégal dina leen daal di delloo seen xaalis, waaye tamit li ni mel dina daal di suqali réewu Sénégal, daal di koy def réew moo xam ne day daal di moom boppam. Ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee, kii di Pape Malick Ndour daal dina yëkkati ay kàddu, daal di xamal moodu moodu yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da leen di nax, ndax képp ku ci aal réewu Sénégal xaalis, boo moytuwut xaalis bi nga ko aal di nga ko daal di ñàkk. Si li ni mel, kii di Pape Malick Ndour ne moodu moodu sénégalais yu daal di nekk ci continent américain te ñooñee seen monnaie bu ñuy daal di jëfandikoo daal di nekk dollar, ne ñooñee bu ñuy daal di aal réewu Sénégal xaalis, ne ci dollar lañ koy daal di aalee réewu Sénégal, te ne benn dollar égal 500 francs CFA. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne akub sénégalais bu daal di nekk ca Amérique bu aalee réewu Sénégal 100 dollars, ne kon réewu Sénégal 500 francs CFA la ko war a daal di delloo. Waaye ne risque bi moom mooy que ne daa am luñ dippee risque de change, te ne risque de change moom mooy que ne dollar day yéeg di wàcc, day varier, bokkut ak franc CFA mi nga xam ne dafa daal di nekk ci prix fixe. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne akub moodu moodu sénégalais dafa lebal réewu Sénégal 100 dollars, réewu Sénégal daal di koy delloo 500 000 francs CFA, te li ni mel daal di tombeek dollar bi daal di yéeg ba daal di toll ci 600 francs CFA, ne kon sénégalais bi nga xam ne moom moo lebaloon réewu Sénégal ngir daal di dimbale réewu Sénégal ngir mu daal di suqaliku, ne sénégalais boobee day mujjee daal di ñàkk xaalisam, ndax ne kon dina daal di ñàkk ba ñàkk lu tolloog 17% ci xaalis bi nga xam ne da koo jëloon daal di koy lebal réewu Sénégal ngir suqali réewam. Donc ne na moodu moodu yi daal di xam que ne buñ lebalee réewu Sénégal ci diaspora bond bi nga xam ne moom la leen premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di oo, ne nañ daal di xam que ne mun nañ see daal di ñàkk seen xaalis, ndax ne risque de change bi mun naa daal di sabab li ni mel. Ginnaaw ba Pape Malick Ndour yëkkatee kàddu yooyee, balaa muy daaneel sax la ko kii di docteur Dabo Amadou Ba, ki nga xam ne xelam dafa daal di màcc jëm ci finance, daal di nekk directeur général bu 3FPT, daal di tontu, daal di xamal sénégalais yi que ne kàddu yi nga xam ne moom la Pape Malick Ndour daal di yëkkati dara xaajul ba ciy dëppoog lu am, ndax réewu Sénégal teg na ay mécanisme si nga xam ne képp ku ko daal di awal xaalis yow doo daal di ñàkk. Si li ni mel, ki di docteur Dabo Amadou Ba ne réewu Sénégal ci lu jëm ci Europe te ñooñee di jëfandikoo euro, ne dafa daal di teg benn mécanisme buñ dippee Forwork, ne Forwork moom mooy garantil bépp nit bu daal di aal xaalis wala bépp organisation bu daal di aal xaalis état bu Sénégal te nga daal di ko koy aal ci en euro, ne Forwork da koy daal di garantir en retour kooku daal di aal réewu Sénégal xaalis en euro, mais garantie bi du daal di nekk en franc CFA waaye en euro lay daal di nekk. Ne donc bu euro bi yéegee wala mu daal di wàcc, ne yow mi aaloon réewu Sénégal xaalis yow doo ci daal di yëg dara, ndax ne par rapport ak loolu la la ko réewu Sénégal di fayee. Ne tamit réewu Sénégal dafa daal di tegaat beneen mécanisme daal di koy dippee swaps de change, ne mécanisme boobee réewu Sénégal moo ko daal di jagleel.
Bépp nit wala organisation bu daal di nekk ci zone Amérique te ñooñee seen monnaie bi ñuy wecceew daal di nekk dollar, ne képp ku daal di nekk akub nit wala nga daal di nekk akub organisation daal di aar xaalis état bu Sénégal te nga daal di nekk ci continent américain bi, ne ci dollar bi nga xam ne moom nga ko aalee réewu Sénégal, ne ci dollar boobee la la ko réewu Sénégal di garantilee. Ne donc bu fekkee ne dollar bi dafa yéeg wala mu daal di wàcc, ne swap de change bi moom mooy daal di amortir site bi de telle sorte que ki nga xam ne moom moo aal réewu Sénégal xaalis moom du daal di yëg li ni mel bu ko réewu Sénégal di fay xaalis bu mu ko aaloon. Donc ne kàddu yi nga xam ne moom la Pape Malick Ndour daal di yëkkati, kàddu yooyee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall di ak opposant bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégal yi que ne bu ñuy dund lu métti, état bu bees bi moom moo ko daal di waral, te tamit daal dinay joxe ay solution ngir Sénégalais yi daal di jóge ci métit buñ daal di nekk actuellement. Si li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall ne régime bu bees bi en réalité ñooñu àddu kalpe la ñuy daal di amal jëmale ko ci askanu réewu Sénégal, te ne àddu kalpe boobee waa régime bu bees bi namm nañ koo daal di wëyal le 15 septembre bi ñu daal di jëm, ndax ne daal di nañuy oote akub session extraordinaire ca biir Assemblée nationale ngir daal di fay voter ay loi jëmale ko ci ay taxes yi nga xam ne dañ ko war a daal di jëlewaat ci lu Sénégalais yi di consommer. Ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi dinañ daal di jël lépp li nga xam ne Sénégalais da koy daal di jëfandikoo, daal di ciy def ay taxes, daal di sonal Sénégalais yi ba lépp lu ñuy daal di jëfandikoo ñu daal di cee dagg seen xaalis, te ne xaalis boobee en réalité dañ koy jël daal di koy dugalaat seen fonds politique si yi nga xam ne dañ doon wax que ne dafa daal di xaraam. Nee nag solution bi moom mooy que ne waa régime bu bees bi nañ daal di bàyyi Sénégalais yi, bàyyi di leen di taxer guddeeg bëccëg, ba noppi daal di wàññi train de vie de l'État. Ne waa régime bu bees bi nañ daal di wàññi salaire ministre yi. Ne waa régime bu bees bi nañ daal di wàññi salaire DG yi. Waaye tamit ne waa régime bu bees bi nañ daal di wàññi salaire agent yi ba noppi daal di koy investiraat ci Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen daal di fal. Waaye tamit kii di Thierno Alassane Sall ne waa régime bu bees bi nañ daal di investir ci li nga xam ne du daal di coûter réewu Sénégal dara, te dina daal di gën a soqali réewu Sénégal, te ne moom mooy ñu daal di investir ci justice boo xam ne dina daal di nekkal bépp Sénégalais ci réewu Sénégal. Bu ko defee ñu daal di am akub justice bu libre, transparent, te ne li ni mel du daal di dikkee réewu Sénégal zéro franc. Ne tamit na réewu Sénégal daal di investir jëmale ko ci liberté d'expression ba képp ku ko neex ci réewu Sénégal mu daal di wax akub xalaatam, te ne li ni mel du daal di dikkee réewu Sénégal dara, te ne li ni mel bu amee ci réewu Sénégal, Sénégalais dinañ daal di gis seen bopp ci réew mi, te ne loolee dina daal di développer réewu Sénégal, ndax ne pour jàmm daal di am faaw yoon daal di am, te pour yoon mu daal di am faaw état bi nangoo bàyyi même ñum àndalul ñooñee daal di exprimer wu librement. Ne li ni mel buñ ko amalee ci réewu Sénégal, kon ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp Sénégalais dina daal di gis boppam ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.